Nuyu naa ñëpp, fii lay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay si mu lay xuy gon jox ma wax la li xew ci réew mi, askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne li fi xew koy ñëpp a ko xam. Kii dañ koo war a caawam, moom daa war ni caaw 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 dem yoonam. Moom Pape Thiaw, yëgle kaay gi ne Pape Thiaw bii amatul place benn yoon ci li nga xamante ni moo di équipe nationale bu Sénégal bi lee. Pape Thiaw wuy yaay àl leen ma bale ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye gi la ñu bale ko mu baax. Tët ci jamono ji nga xamante ni ñu ngi jël xel yeeg yaakaar yeeg yépp fixé ko ci li nga xamante ni moo di match Sénégal bi lee, ndekete bak bi yaa ngay dem bak ya. L'Observateur yëgle kaay naan man la ca xew de yéema te doy waar. Candidat yi ci jëmi boppam di tricher, jigéen ñi di tricher, tricherie boo xamante ne bu yéeme te doy waar la. Gone yi daal ndekete ay airport la ñuy takk rek kolluwaale ko. Yëgle kaay gi ne ka nga xamante ni moo leen di woo ma nga ca biti ew waay di leen woo. Yëgle kaay gi naan man di leen expliquer li nga xamante ni moo di farañse bi lay, di leen woo, di leen expliquer li nga xamante ni moo di épreuve yi lay. Xale yi di déglu di bind. Fii de la réew mi toll, tricherie moom jëmewul aw dëkk kanam. Yëgle kaay gi di Suba Teel naan man jommi nañu jome dem. Moo ne ministre bi ci jëmi boppam bi ni jox wàllum njàng ak njàngale wax na ci laata bac bi. Menacé woon nañu leen ñoom candidat yi nga xamante ne ñoo nar a yóbbu portable. Lañ ca jàpp daal mat na 10, jigéen ñaa ca ëpp. Xool diggante Médina Point E, lu ci ëpp ci ñoom police leen jàpp de. Te kat xaaj bi yépp école privée la ñu bokk. Xale jigéen yi jot a jàpp ci mbir mi lee, ñoom nee ñu dañoo versé nag lu tolloog 19 000 francs CFA ab benn waay. Mun leen rek yéen takk leen airport yi lee, du ngeen ko réccu. Waay réccu ngeen ko bay kandaandaar. Léegi nag élèves yi nu ñuy def ak ñoom? Xanaa jàpp. Yëgle kaay gi ne ay sàcc la noonu, sàcc moom tëj rek. Libération yëgle kaay de am na benn village boo xamante ni ma nga tudd lu jaa joolaa. Lu fa xew? Mu naan ma waa ji sant Jaata ci jëm boppam moo décapité ab dëkkandoom. Wëpp lew jaasi la ko daggee daa ñaw. Ay waay wattu leen di coow di jël ngànnaay. Pape Gueye, lu tax nga génn ci terrain bi lee? Pape Gueye laaj nañ ko question ba mu ni ma question boobu bu du ngeen ma ko laaj de, laaj leen ko coach bi. Man liñ ci am ba des mooy man ci sama jëmi bopp maa ngi doon baax, je me sentais très bien, amoon benn jafe-jafe. Question bi bu leen ma ko laaj, laaj leen ko coach bi. Papa Thiaw woo Pape Thiaw, Pape Thiaw, Papa Thiaw, Pape Thiaw, Pape Thiaw, lu tax nga génne Papa Gueye? Ñàkk xam daram laam lu mu doon. Match bi match bu coach la woon, looy xullee ba coach bi di la gañ? Oh Pape Thiaw. L'Observateur yi la kaay de Pape Thiaw mi nañ ñu ko caaw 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 na dem. Pape Gueye de yëkkati na ay kàddu te naan man si sama jëmi bopp laa la wax, fii ak staff technique bii ngeen am nii mu ngi sur place, fii ak ñii di jiite ñii ñooy jiite, man moom damay téye samay tànk toog, du ma ñëw sélection. Pape Gueye fëgg na buntu ba, génn na, dem na, gedd na bana. Bu nu bëggee Pape Gueye duggaat ñëwaat ci mbooloo mile, yëgle kaay gi ne dinañ changé ñiy jiite. Ayo koo xamante ni moo yoroon sa jeu, ah dara dalu ko, nga ni ko roccet génne sa changement yi lu ci baax. Waxal, waxal rek, waxal. Gàcce national, déception nationale, xol bu tàng national, ñëpp démb laa la wax, kenn réerul daanak yoor yoor. Yëgle kaay de man wax ji duma ko yërëm, duma ko xuntoo, dama dul nëbb lenn. Ma ne ko lan la? Mu ne ma coach bi ci jëm boppam moo maye victoire bi ci jëmi boppam. Pape Thiaw mii moo maye ab qualification ci jëmi boppam. Ñii ñan waay yow ñi dañuy seen moroom, xoolal liñ leen fëgg 2-0 ba 85e minute nga ñàkk li nga amoon. Xoolal loolu. Tribune yëgle kaay ni ma alma yat wax wop pop pop, fëggal ma ko Pape Bouna Thiaw mi lee. Ma ne ko nga ne? Mu ne ma un coach boo xamante ne coaching minable dëgg moo éliminé réew ma askan sunu gaal. Yëgle kaay yëpp a xëyee waxandoo yàbbendoo jëmale ko moom mi nga xamante ne moo di Pape Thiaw mi le. Ku ne wax na ci moom, moom kay fi ñu toll nii tembe tooy na xib. Tribune yëgle kaay naan man kat damaa jaaxle ba 86e minute ñoo yor match bi, ñoo nga woon huitième de finale de, mu def ay changement yoo xamante ni kenn xamul changement yi lan la. Pape Thiaw yëkkati na ay kàddu moom naan malheureusement mënuñu woon gérer suñu 2-0 yi, nuñ koy gérer. Mu naan joueur yi ci jëm boppam dañoo sonn, ma génne Pape Gueye ne dara dalu ko di looy wax. Moussa Niakhaté yëkkati ay kàddu te naan billahi éliminatoire bi bett nanu. Coach bale yëkkati ay kàddu Belgique waa te naan xamoon naa ne Pape Thiaw ci jëm boppam day jéem a gàddu ay kaam taxaw fa. Ñun nag looloo ñu may sens ak changement yi mu def, ñu génn football dal ci seen kaw. Krépin Diatta yëkkati ay kàddu te naan nañu accepté ne ci jëm boppam laa la wax këpp nañu yalwaan gi, mënuñu ci dara. Pape Thiaw sa choix yi moo ñu condamné, moo ñu rey, moo tax ñu échec. Lii la fo yëgle kaay xamle. Habib Diarra yëkkati ay kàddu naan gis ngeen nit yi boppam laa la wax, boo góorgóorloo ba ñu dugal la ci ab terrain nga taxaw di défendre sa dëkk, da ngaa war a def sacrifice bi ci war. Waaye man gisuma ko, ñi dugg defuñu fi tous ta dañoo mel ni ku ñu ruus rek. Lii bi Pape Gueye ak Habib Diarra génnee ak Iliman Ndiaye, du ñoo yoroon jeu bi di def lu neex, ñuy kontaan di bëgg ak mbéexee xël ak tàccu te naan ñoo man équipe bi le, fekk na équipe baanu man ci coach la nu ma ne coach ay Papa Diaw. Waa man nag ab équipe noo koy mën a jiitoo ñaari bit mu dem fekk la fa ak trois? Man lii ma jaaxal. Dëkk bi jaxasoo. L'évidence yi la kay naan man li fi nekk kenn da koo xamul. Xoolal te ñëpp ñii ya tegal na ma nataalu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, teg na ko de. Ousmane Sonko teg na ko de. Pape Thiaw teg na ko de. Sadio Mané ñoom teg na ko de. Fédération bi lee kenn xamul lu ñu bëgg, kenn xamul lii lan la. Diggante exécutif bi ak législatif bi nekk ci balaa de fer gu mucc ayib gu fatt tala réew mi métti ndax saay kenn xamul lii. Ci amu kàddu dinaa la ko jox de. Enquête yëgle kaay naan man jox ma sama kàddu. Ma ne ko loo cay wax? Mu naan man ndax dañuy dàq Pape Thiaw am déet, kii est-ce que duñu ko dàq? Gàddul balek Diomaye gi lee Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na baleem nga dàq.
Na ñi nga xamante ne ay jigéen ñaa lay Sonko lañu ca gër na ma nga. Yëgle kaay gi ne kaay ma xamal la point ak yëgle kaay ni ma wax ko ca kaw kay, Jomaay écarté na ay jigéen ñaa lay Ousmane Sonko yi lée. Ma ne ko nga ne mu ne ma Matar Sène, cadre bu mag la ca Pastef, dàq nañ ko. Yëgle kaay gi ne Ngagne Demba Touré, Toussaint Manga, Aïda Mbodj menn Boukan Diouf, Aliou Sène, Mamadou Lamine Ndiaye dàq nañ ko. Ñii ñëpp ay Pastefien lañ. Yëgle kaay gi naan man dàq nañu leen, Bassirou jël na bale ga, bale na leen. Kan la nommé? Mu ni ma Faly Seck. Yëgle kaay gi ne te Jomaay président la bokk laa la wax. Eh waay law Samba, te kat dañoo génn rek ci coow li nga xamante ni moo di assemblée li lee. Yëgle kaay gi naan man mu amal teg ay dàqab yi lée, daal di dàq ñi le. Yëgle kaay gi naan man Aïda Mbodj, Toussaint Manga, Ngagne Demba Touré, yëgle kaay gi ne dàq nañ leen. Jël na ñoo xamante ne ca Macky Sall la ñu nekkoon ay DG, yëgle kaay gi ne ak ñoo xamante ne ca Pastef la ñu nekkoon ay jamono, mu daal leen di nommé. Thierno Seydou Ly, waaw, fait son grand combat à Petrosen. Diomaye da ak baleem la yor. Somisen, Lonase, DER, Petrosen, ña ko jiite woon ñëpp la ñu dàq. Mën daal fu ma wëlbatikoo rek yem ci photo Pape Thiaw bi lee, ndax des koy dàqam de. Li ma la mën a xamal daal mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom lépp la bëgg a téye ci aw loxoom. Tëtët, waaye sunu defet bi la xuma kañ lay jeex ci sunu xel meeg sunu xol bi lee. Ismaïla Sarr, looy wax ci moom? Jàmbaar dëgg la, lépp lu ko waroon def na ko. Gone yi football nañ de, problème mu coach lan am, rey nanu, gañ nanu, ñibbisi nanu. Ma ne Coupe du monde bi ñëpp am niveau, coach bu ci xamul loo ciy teg ñu caw la ni la caw, demal ñibbi. Ñibbisi nañu ngoog kay, maa la ko wax say laatir bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkeen coof. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Kontaane nañ leen bu baax a baax, jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Seen mbokk seen xarit Fall Damel di bég ci ñëpp. Serigne Abdou Salam sama xarit bi, borom tegtal ak jàmm ca Louga loo niki le 3 di aljuma gi ñu jëm, jàpp samedi ba dimanche, ah altine la fay jógee incha Allah rabbi ca Louga loo. Kon nag mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, soppe yépp, waaw kay, yéen ñi ko bëgg a gis ñépp rek dem leen Louga loo. Waaw kay, wala ngeen woo ma 78 453 48 86, ku ma ci woo ma tegtal la ba nga yegg. Waaw, gisee ak Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm jar na ko. Sama waay la, ku baax la, macha Allah, ku Yàlla baaxal la, koo xamante ni faju ko aajo moom da cee gaaw lool. Waaw kay, macha Allah. Kon bi gën nañu ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waay. Sëñ Aliou Kane, sëñ Aliou Kane di taaw ci Serigne Assane Kane Nasru, ah maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko kontaane, muy jàmbaar lool. Waaw kay, di def lu baax ak di ko wax ci réew mi. Jërëjëf, kontaan naa ci yow Pape Birame Ciss borom parti en avant. Bëgg nañ ci ñëpp vraiment, vraiment. Gaynde yi daal, gaynde yi, wow wow, gaynde yi moo man. Papa Thiaw mi lu ko dal? Ah, Papa Gueye lu ko dal ba mu koy génne? Ah, Habib Diarra nag ca tat xol yi naqar yi démb bari na. Waa papa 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 lii te équipe boo xam ne yaa ko man nag, koo xamante ni yaa ko man, duma nga ko ñaari bit, moom ko jiite ko, diriger ko, di def lu la neex, di njaaba ñalla ci kawam. Pape Gueye di passe, di relance ay Papa Gueye mii. Ah, Ismaïla Sarr di wone boppam. Benn changement rek moo amoon, benn changement ca fin ba, Sadio Mané ngay génne dugal Assane Diao, mu jeex. Nga jël Pathé Ciss indi ko ci digg bi, Kalidou Koulibaly wala Ablaye Seck mun naa tenir 15 minutes, mën na ko 30 minutes, ay 20 minutes, 15 minutes, 85e minute foofu boo defoon loolu kon du nu gañ. Waaye nag nan nangu dogal yi na gaay yi, nañ nangu dogal te xam ne Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi dara tëgul mooy dogal, moo dogal ñu toog, nan ñibbi si rek te muñ loo ko Yàlla. Génne leen li ne ci xol yi baax na, waaye nan mu nangu dogal yi rek. Dégg ngeen? Waaw kay, xam naa xalaasement waar bi lañ leen di tàggoo ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.
Sénégalais yi ñi ci bëgg a wax, dénk nañ leen micro, déglul wax naan déglul rek, déglul.
Mi ngi dem ni en direct. Yàlla xam na ni Pape Thiaw du sénégalais. Pape Thiaw li muy def nii jikko sénégalais la. Ah, bu dul sénégalais xamul dara. Pape Thiaw léegi ngir Yàlla, Pape Thiaw xam nga man lenn moom si métti. Sénégalais du démissionné. Pape Thiaw ngir Yàlla amal jom rek boo ñëwee. Félicitation nag, indil nga ñu Coupe d'Afrique, gañ sa moonin. Waaye lu muy remplacer, lan lay remplacer? Waa léegi moom kim ñu indil ban njëriñ la ñu amal? Du wax ma Pape Matar Sarr de. Waaye milieu terrain bi lan la koy dindi? Lamine Camara salaama, Lamine Camara ñaari match la def, lan la fa am? Wax leen ma yéen mi journaliste, Lamine Camara ñaari match mi lan la fa def? Nga bëgg ñu ko forcé waat. Yow def nga troisième match bi. Billaay man ki may waxal ak ni moo tax su li sama Léegi man sama problème mooy Lamine Camara lan lay def ci terrain bi? Mun ngeen ma tontu tuuti.
Sortie wu Pape Thiaw, sortie Pape Gueye bi coûté na cher li nga xam ne équipe bi. Pape Gueye sortie bi son coûté na cher équipe bi.
Pape Thiaw Pape Gueye ba ñu waree ñibbisi tam xarit fii moo ñu fa bàyyi.
terrain bi Pape Gueye.
Waaye yow ñun ñu war ñoom ñu war a ñibbisi pour ànd ak ñun taajaboon sa waay bàyyi leen fa kooku ngay génneewaat. Loo koy génne? Day door, day football, am na doole. Lamine Camara salaamaaleykum. Lamine Camara ñaari match la def, indilu apporté lu la dara. Loo koy indi si terrain? Léegi nañ ñibbi si ñun ñëpp ñu toog.
Kon Pape Gueye kii warta woon génn.
En tout cas daal coaching lañ ñu gagné te moom la ñuy gagné chaque match. Match bi coaching lañ ñuy gagné te moom la ñuy gagné chaque match. Garaawul.
Mu ngi noonu, la déception est grande ci.
Ñun kontaanuñu ko waa Sénégal niveau bu mu toll ñun du yoon ñuy mënee 2-0 ñu ñuy jëli. Loolu man loolu laa mënul comprendre tey. Mais da ngay dugg joueur yoo xam ne ñu géré match bi. Ñu Belgique li ñu ko doon joué premier mi-temps, ñun moom la ñuy ñëw joué deuxième mi-temps, récupérer suñu digg TG bi football suñu ko te loolu du yoon. Sénégal niveau bu mu toll, joueur yi ñu yor, c'est pas normal nga mënee 2-0 fu match bi toll, temps bi des bëriwul, doo gérer match bi. Mais gars yi jëriñu ñun ñuy daw si gannaaw ballon, loolu moo nekkul yoon, loolu moo dul yoon, changement yi normalul.
Est-ce que Pape Gueye kii war naa génn?
Non.
Choix tactique bi nga xam ne Pape Thiaw def na ko, ñu bëri ci Sénégalais comprendre nañu ko.
Non, man loo mënul comprendre mooy man Sénégal nan ngay mënee yore jeu bi, dominer équipe bi, téye bal bi, mënee 2-0 di def ay changement yoo xam ne équipe bi déstabilisé, rocc équipe bi, gars yi di obligé daw si gannaaw bal bi ba équipe bi ñëw jëliñu ba 3-2, nga obligé dugal ay joueurs yoo xam ne 5 passes sax mënuñu ko def. Man loolu laa mënul ko am suñuy occasion doo leen ko appliqué bu ñu yore si kaw sànni bal dawaa daw si gannaaw ballon bi. Ñun loolu moom loolu la ñu mënul comprendre.
Yow la sortie de Pape Gueye mënoo ko comprendre.
Non, man li ma gis, Pape Gueye dafa waroon jouer, Gana Gueye waru woon génn. Mais da ngay bàyyi Gana Gueye foofu mu gérer digg bi, créer jeu foofu. Mais da nga génne say meilleurs joueurs, dugal joueurs yoo xam ne ni expérience bi des na. Mais coupe du monde la ñuy wax, joueur loo mënu foofu, mais expérience da siy jouer. Mais Sénégal premier mi-temps yaa yor jeu bi, Belgique di daw sa ginnaaw ñemew la, nga dugal ko deux buts te amoon nga possibilité dugalaat yeneen but. Donc man tey jii Sénégal da nga koy supporter, bu mu mënee woon 3-0 sax sa xel du dal, parce que à tout moment mënuñu jëli ñu yooyu dañoo war a dépasser foofu. Tey jii Sénégal équipe bu mag la, ñu xoolatuñu Afrique, mondial lañ toll. Mais tey jii nii coupe d'Afrique, coupe du monde bi góorgóorlu nañ ba qualifié, mais dañoo waroon reyante teg suñu bakken sori, parce que tey match bi ñoo ko moomoon, suñu match la. Mais xoole nañ ba ñàkk ko 6-0 nii, nga toogaat xaaraat, te loolu du yoon. Am na yoo xam ne c'est impardonnable. Yor nga tous les joueurs qu'il faut, mais changement yi tamit nañ koy xool. Mais bul def changement pour def changement nii, da ngay def changement yoo après da ngay obligé souffrir daw si gannaaw ballon yi, loolu moo nekkul yoon.
Non. Continuer avec l'équipe nationale.
Non, man franchement parler, ne gars yi xool entraîneur bu am niveau quoi. Man franchement niveau bi des na.
Niveau mondial.
Non, niveau mondial ça reste quoi, man sama gis-gis, voilà.
Tur bi nan la?
Man Christophe.
Yàlla xam na ni Pape Thiaw du sénégalais. Pape Thiaw li muy def nii jikko sénégalais la. Ah, bu dul sénégalais xamul dara. Pape Thiaw léegi ngir yàlla, Pape Thiaw xam nga man lenn moom si métti. Sénégalais du démissionné. Pape Thiaw ngir yàlla amal jom rek boo ñëwee. Félicitation nag, indil nga ñu coupe d'Afrique, gañ sa moonin. Waaye lu muy remplacer, lan lay remplacer? Waa léegi moom kim ñu indil ban njëriñ la ñu amal? Du wax ma Pape Matar Sarr de. Waaye milieu terrain bi lan la koy dindi? Lamine Camara salaama, Lamine Camara ñaari match la def, lan la fa wax leen ma yéen mi journaliste, Lamine Camara ñaari match mi lan la fa def? Nga bëgg ñu ko forcé waat. Yow def nga troisième match bi. Billaay man ki may waxal ak ni moo tax su li sama léegi man sama problème mooy Lamine Camara lan lay def ci terrain bi? Mun ngeen ma tontu tuuti.
Sortie wu Pape Thiaw, sortie Pape Gueye bi coûté na cher li nga xam ne équipe bi. Pape Gueye sortie bi son coûté na cher équipe bi.
Pape Thiaw Pape Gueye ba ñu waree ñibbisi tam xarit fii moo ñu fa bàyyi.
terrain bi Pape Gueye.
Waaye yow ñun ñu war ñoom ñu war a ñibbisi pour ànd ak ñun taajaboon sa waay bàyyi leen fa kooku ngay génneewaat. Loo koy génne? Day door, day football, am na doole. Lamine Camara salaamaaleykum. Lamine Camara ñaari match la def, indilu apporté lu la dara. Loo koy indi si terrain? Léegi nañ ñibbi si ñun ñëpp ñu toog.
Kon Pape Gueye kii warta woon génn.
En tout cas daal coaching lañ ñu gagné te moom la ñuy gagné chaque match. Match bi coaching lañ ñuy gagné te moom la ñuy gagné chaque match.
Merci beaucoup jàmbaar.
Garaawul.
Mu ngi noonu, la déception est grande Ci
Ñun kontaanuñu ko waa Sénégal niveau bu mu toll, ñun du yoon ñuy mënee 2-0 ñu ñuy jëli. Non, man loolu laa mënul comprendre tey. Mais da ngay dugg joueur yoo xam ne ñu gérer match bi. Ñu Belgique li ñu ko doon joué premier mi-temps, ñun moom la ñuy ñëw joué deuxième mi-temps, récupérer suñu digg TG bi, football suñu ko. Te loolu du yoon. Sénégal niveau bu mu toll, joueur yi ñu yor, c'est pas normal nga mënee 2-0 fu match bi toll, temps bi des bëriwul, doo gérer match bi. Mais gars yi jëliñu ñun ñuy daw si gannaaw ballon, loolu moo nekkul yoon, loolu moo dul yoon, changement yi normalul.
Est-ce que Pape Gueye kii war naa génn?
Non.
Choix tactique bi nga xam ne Pape Thiaw def na ko, ñu bëri ci Sénégalais comprendre nañu ko.
Non, man loo mënul comprendre mooy man Sénégal nan ngay mënee yore jeu bi, dominer équipe bi, téye bal bi, mënee 2-0, di def ay changement yoo xam ne équipe bi déstabilisé, rocc équipe bi, gars yi di obligé daw si gannaaw bal bi ba équipe bi ñëw jëliñu ba 3-2, nga obligé dugal ay joueurs yoo xam ne 5 passes sax mënuñu ko def. Man loolu laa mënul ko am. Suñuy occasion doo leen ko appliqué, bu ñu yoree si kaw sànni bal dawaat daw si gannaaw ballon bi. Ñun loolu moom loolu la ñu mënul comprendre.
Yow la sortie de Pape Gueye mënoo ko comprendre.
Non, man li ma gis, Pape Gueye dafa waroon jouer, Gana Gueye waru woon génn. Mais da ngay bàyyi Gana Gueye foofu mu gérer digg bi, créer jeu foofu. Mais da nga génne say meilleurs joueurs, dugal joueurs yoo xam ne ni expérience bi des na. Mais coupe du monde la ñuy wax, joueur loo mënu foofu, mais expérience da siy jouer. Mais Sénégal premier mi-temps yaa yor jeu bi, Belgique di daw sa ginnaaw, ñemew la nga dugal ko deux buts, te amoon nga possibilité dugalaat yeneen but. Bon, man tey jii.